Mboɗo manta, mboɗo jaara Cheikhana Umar, goro ko Fuutanke Tooro woni Umar. Mboɗo manta, mboɗo jaara Cheikhana Umar.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق سيدنا ومولانا محمد وعلى جميع آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن سائر خلفائه أجمعين. Xam naa du gudd de, xam naa duñu ko gàttal ba ñu ne waxu fi dara, waaye duñu ko guddal ba ngeen di xam. Waaw, yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, comme Abdul Aziz tudd na ko, dafa am benn bindkat bu wax ni: ida kaana aadamu, bu dee maam Aadama moo di sirru wujudil insaani, secret am gi nit ñi am, fa inna Muhammadan, sayyiduna Muhammad, sirru kamaliha, mooy secret mat gi nit ñi mat. Mu ne ida axrajana aadamu min aljanna, bu fekkee maam Aadama moo def péché ba ñu génne nu aljanna, sa yuiduna Muhammadun ilayha, sayyiduna Muhammad dina nu dugalaat. Kon nag Seydi Hadji Malick mi teel a xam daal di koy ne su dën ak li mu def ci ay jaamu Yàlla ni mu baree. Seydi Hadji Malick, juróomi ponk yi yoonu lislaam, juróomi pilier, yonent bi def ni buniyal islaamu ala xamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqaami salaa, itaa zaka, sawmi ramadan, hajjul bayti liman istataa. Doon juróom yooyu la yonent bi ni moo yenu lislaam. Juróom yëpp Seydi Hadji Malick franchir na ko, ignoré wu ci benn, def na yëpp. Bu dee seede te dëggal ni amul benn buur bu dul Yàlla, Sayyiduna Muhammadu ndawam la. Seydi Hadji Malick la mu ca jàngale ak la mu ca dund leer na naññ ci ni matal na ko. Iqaami salaa, saxal julli. Seydi Hadji Malick fonk na julli ndax Ndar boppu raay nga xam ni presque colonialiste yi foofa doon seen maqar, ñu may ko fa espace bu yaatu, au lieu mu def ko immeuble di ko louer, mu def ko zawiya. Ñëw ba ci Kajoor, xolub Kajoor, ci Dammeel ak Teeñ, ñu may ko espace bu yaatu, mu mënoon koo def immeuble di ko louer, mu def fa zawiya muy Tiwaawan. Ñëw ba Dakar, diggante palais ak cathédrale, ñu may ko espace bu yaatu boo xam ne mënoon na ko def immeuble, mu def ko zawiya. Moo tax mu ne sama zawiya ca Ndar, sama zawiya ca Tiwaawan, sama zawiya ca Ndakaaru, ku toroxati yaa toroxal sa bopp. Ki fonkul julli. Bu dee azaka, wax na ni ba mu demee Màkka ñaan na boroomam mu may ko pàkk bu muy tuur ñaqam, parce que bëggul dunde ñaqu taalibe yi. Seydi Hadji Malick nee na alal li taalibe yoonu sëriñ newu ca, sëriñ bu bëggee alal na ko liggéey. Moo tax sëriñ bi ñuy gàmmo toog ca digg këram, ñu ñëw naan ko wecci ma, mu naan xaaral ba taalibe yi ñëw. Nun loolu xamuñu lu mu, ndax nun loolu xamuñu lu mu. Waaw. Xamuñu lu mu. Sëñ Cheikh nag nee na àndu taalibe ak sëriñ ni mu war a demee mooy ku tane sa moroom dimbali ko, waaye kenn warul daal di faxasu war ka ca des ci ñoom ñaar. Seydi Hadji Malick ndem ca njaar nde di bay tuur ñaqam, la mu ca amee mu di ko génne azaka. Aj Makka aj gu metti la aj, ndax dafa boole dox ak war a dugg. 2 at la def ci yoon wi muy dem aji. Te it intention bi mu amoon mooy toog fa. Xanaa xamul Seydi Hadji Malick yonent benn ko yónnee. Da lay xaw a jaaxal nag, parce que da nga naan Sénégal la juddoo ca gaaya, wut Yàlla indi ko Tiwaawan mu installé fa, mais gàddaay yoon na, ñàkkoon nanu ko, parce que daf doon dem pour dëkk ak yonent bi bañ a ñëwaat. Yonent bi moo ko fi yebal, jaarale kàddoom ci làmmiñu góor gu mu toogaloon. Ndax Seydi Hadji Malick, Serigne Cheikh nee na dafa toog ci rawdu yonent bi di def tawassul pour Ñaan toog foofu ci Madina nekk ak yonent bi. Da koy xalaat ci xelam rek, genn góor ci wetam ni ko: "Foo dëkk?" Mu ni ko: "Sénégal." Mu ni ko: "Fa lañ la gën a soxlaa, dellul." Góor ga it dara la, ndax kuy xalaati mbir waxoo ko nga di ko femm. Góor ga waxut, yonent bee wax ci làmmiñu góor gi. Kon Seydi Hadji Malick, yonent bee ko delloo si fii. Gis nga nag juróomi P yooyu yëpp nga xam ne France defar def na ko ba mu rafet. Maodo nee na ak njàngale maag la ngeen xam ci man lépp doyuma pour ma présenter ko Yàlla ëllëg, wóoluwuma ko. Ñu ne ko: "Ah waa Maodo, seede yu rafet, aj Makka gu metti, azaka, julli gu rafet, woor weeru koor, yooyu yëpp nga ni doyu la pour nga présenter ko Yàlla ëllëg." Mu ni: "Doyuma." Ñu ne ko: "Lu la doy boog?" Mu ni: "Walaysa li amalun alqaaka ya amali siwa almahabati wa taazimi wa salami."
وليس لي عمل ألقاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم والسلام.
Jërëjëf. Mu ne: "Walaysa li amalun", amul jenn, awma jenn jëf, alqaaka, joo xam ne dinaa la ko présenté, yaa amali, yow sama mébét, yow sama borom, siwal mahabbati, lu dul sopp yonent bi, wa taazimi, ak màggal, wa salami, ak wommatu ni ko maa ngi. Màggal googu nag, comme xam na ni njariñ ñu neen la, moo tax mu impliqué ci ay njabootam ne fa aya ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxarami udul. Ñëw leen yéen ñëpp ngeen màggal le ma ko ay condition ngeen bañ caa dugal lu xaram. Moo tax kii attaqué xalifa bi naan lu tax mu tere gàmmu, est-ce que gàmmoo la taxoon a jóg? Est-ce que yow mii di songu xalifa bi, est-ce que sa diggante Yàlla gàmmo ji kese moo tax nga mel nii? Ah, gëwuma ne gàmmo kese la. Man am na sama benn maam bu dëkk ca Waalo, daf daan gàmmo chaque année, gàmmo gu rëy, rey rey nag, defar ay cereem. Mais am na ci année boo xam ni jënd na nag bi ba ñu jàpp bés, soq dugub yi, préparé cere yi, ba ni gàmmo gi samedi la. Mu jóge ci jàkka ji, romb xale bu jigéen bu lëngoo xale bu góor. Xale bu jigéen bi naan: "Ren gàmmoog maam màggat gi dina toj." Mu ne ko: "Du toj, dama koy fomm." Noonu la ko fommee, toj nag wa, saraxe ko, saraxe dugub ja. Yow mii di songu xalifa bi, est-ce que gàmmu képp a tax? Est-ce que gàmmu ji rek jar na lii yëpp? Mu ni: "Ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxarami udul." Ñëw leen yéen ñëpp te ngeen bañ cee dugal lu xaram. Dëgg la nag, gis nga gàmmu gi jarul coow. Ki gàmmu ji na noppi, ki gàmmu jiwul na noppi. Ndax gis naa ba tàyyi ñaari kéwél yuy xeex te bàyyi gaynde fekk leen fa. Gis naa ba tàyyi ñaari kéwél yuy xeex, gaynde fekk leen fa. Léegi nag, comme yow taalibe nga rek, defal jëfi taalibe. Ñi am gis-gisu gàmmo ji, mënoo leen a génne ci jullit yi, mënoo leen a génne ci tijaan yi. Yow mi demul it, ñàkk la dem te noppi. Man nag jàpp naa ni ñàkk a gàmmu gi, fomm gi sax du problème mu feebar. Xam nga lan la? Taalibe yi dañoo amul lu ñu gàmmoo ji. Covid bi vide na pochette yeeg poche yépp. Bu ñu noon nañu gàmmo ji nag, wa nga aman daaw doo ko am ren. Teraanga ya nga doon waaj pour jéem a teral fa ngay dal du mat. Invité yi nga daan invité di tiitaru doo ko man. Yaa ngi dégg? Ñaareel bi mooy dem gane ji nit, dal këram, ngaaw sa gémmiñ, mu lay daw nga di ko daw, rafet na. Ah, gane ji nit, dal këram, ngaaw sa gémmiñ, mu ngaaw gémmiñam, ku ne di daw sa morom. Ñoom nañ ko teg foofu rek. Su ko defee itam, bu ñu nee teen bi kenn ñemewu cee dugg ndax jinnee ci ne, ñëpp di arrière, am ku ne ñeme naa ci, nañ bàyyi mu dugg. Man de loolu laa ci xam. Waaye Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, Ci burdu rek lay wax tuuti, ndax kii mu ngi koy firi sànq mbëñik nga xam grandeur Seydi Hadji Malick. Xam nga Seydi Hadji Malick li mu bind mënoon nañ na koy taalibeem jàng, mënoon naa seet li tiijaan yi bind mu jàngaloo leen ko, mais daw fanatisme ak parparloo taassub moo tax mu jàng burdu. Te burdu ki ko bind du tiijaan. Imaamul Bushiri ci tariqatu Saadaliya la bokk. Abul Abbas al Mursi mooy sëriñam, mooy premier xalif imaam Saadali. Mu dem jël mbindam bàyyi fi li tiijaan yi bind, parce que yàlla rek a ko ñor, bàyyi fi li mu bind parce que bëggul jël baaraamam teg ci dënnam. Bu burdu siiwee tey grâce à Seydi Hadji Malick. Ah, kon wootewul li mu noon sama kër santul si yàlla la sant, feeñal na ko ci. Kon nag bi burdu bi mu ko jëlee muy 10 bunt, te xam nga juddu yonent bi dafa am ay wuute, ndax dafa am ñu ni premier jour ci la Rabiul Awwal ci la gane àdduna, am ñu ni déedéet ci ñaareelu, ci deuxième jour bi la, am ñu ni déedéet ci troisième bi la, am ñu ni quatrième, am ñu ni cinquième, am ñu ni sixième, am ñu ni septième, am ñu ni huitième, am ñu ni neuvième, am ñu ni dixième, am ñu ni douzième, mais onzième dañ koo tëb, kenn waxu ci. Ci mbaaxam ak reconnaître xam-xam ku ne ak sagal boroom xam-xam, ignoré wul, weddiwul ñi joxe dat yooyu. Mu mel ni premier jour tolloog premier bunt ci burdu, mu jàng bunt bu njëkk bi pour féliciter ko ñi ni benn fan bi la, ndax au moins def nañu effort. Ñaareelu bunt ñu jàng ko ndokkee la ko ñi ni ñaareelu fan yi la. Ñetteel noonu, ñeenteel noonu, juróomeel noonu, juróom-benneel noonu, juróom-ñaareel noonu, juróom-ñetteel noonu, juróom-ñeenteel noonu, fukkeel noonu, 11, comme kenn waxu ci, muy bisu noppalu. Tiwaawan du ñu burdu. Le lendemain di douzième bi nag, mu ne comme nag ñoom ñëpp li ñu wax alhamdulilah, weddiwuma leen, waaye man douzième yi laa gën a d'accord, man ci 12 fan yi laay gàmm. Kon nag Maodo li muy def xam na ko, te it jam ko dem du yomb. Li sëñ Babacar Sy waxoon, dafa am ku ko laaj ni ko lu tax demoo Màkka? Mu ne ko dama ko tàggoon Seydi Hadji Malick, mu ni ma xaaral ba ma seet ko, te ba bi muy dem waxuma ci dara. Kon nag bala ngeen maa jam, dem leen jam ko, te jam ko dem du yomb ndax moo jàngal ñëpp. Kon tabarakallahu, ren ñu ni gàmmu à domicile, dañoo xër rek, waaye moo gën a noppale sax nag, ndax bu dee kanite la yóbbu wala ay ginaar wala aw yàpp, bala nga àgg tooy ba xiif lool ba du doy, te boo lekkee bay ba di ko gallit bala nga àgg sa Dakar mu rees ndax coono yu oto yi. Kon nag ku ne xam na ni toog sa biir kër lekk say ginaar naan say kanit am yoolu gàmmo, ah, naqariwul de, waaye bu fekkee gàmmo ji rek la, est-ce que waaw. Kon tabarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ah, Seydi Hadji Malick jàngale na ko ci téere yu bari, mii mi da cee gën a siiw rek, waaye li mu ci bind du jeex. Maa ngi koy wax barki démb ci sortie bi ma def fële ca Yëmbal. Maodo bind na ci li ñuy wax éducation sanitaire, moom la arab yi wax at tarbiyatu sixiya, lal na sax at tarbiyatul jinsiya, mooy éducation sexuelle. Daf ne faidatun qul. Gis nga léeg-léegi nit daal lay corriger ne ah jumla tal ma ni déet déet déet, faidatun qul jumlatul, parce que jumla bi moo nekk fi mahalli maf'ul bii, jumla bi la wax, moo tax ma ni faidatun qul jumlatul, ñu ne ah jumla tal, ma ni déedéet. Faidatun qul jumlatul adwaa'i tawalladat min sittati al ashyaai idxaaluka altaami fi altaami wa huwa xadisu sayidi al anaami idxaaluka altaami taksiruka aljimaaci xabsu lbawli wa shurbuka almiyaahi jawfa alleyli taqliluka almanaami fi nnahaari taqliluka almanaami Taksiruka al manaami fi nahaari taqliluhu fi layli la tumaari. Seydi Hadji Malick nee na jàngoro yi yu ci baree bari ci juróom-benni mbir lay sosoo. Hôpitaux yi fees na dell, hôpitaux yi fees na dell, cimetière yi fees na dell. Waaye Maodo nee na jàngoro yi juróom-benn yi ñoo ko indi. Mu ni faydatu, njëriñ a ngi nii. Xul neel jumlatul adwaa yi, mbooleem jàngoro yi, tawalladat, mi ngi sosoo, min sittati ashyaa yi, ci juróom-benni mbir. Bi ci jëkk, idxaaluka taami fi taami, lekk ba suur xiifa goo di lekkaat. Te nee na wax wa loolu sax xadisu sayyidil anaami, yonent bee ko wax, moo ni ida aqalla rajulu tu'ma muli a jawfuhu nuran. Nit bu néewee lu muy lekk, ñu feccilee biiram leer. Bu baree lu muy lekk nag, ñu feccilee biiram lëndëm, doo wér. Biir bu te lëndëm nekkee du doonu wér, da ngay fër. Seydi Hadji Malick nee na lekk ba suur xiifa goo di lekkaat day joxe jàngoro, te loolu yonent bi sax moo ko wax. Mu ni taksirukal jimaa'i, bari looy sëy. Mais lii bu ma ko waxee, kam jëkkër tax may wax ak kam jabar, ñàkk ko di ko def mu xaru la, kenn du ko tudd, kenn moo ko tudd ak làmmiñ sax nag. Taksirukal jimaa'i, bari looy am rapport, ki am lu ko lew a tax ñuy wax. Yonent bi taaj na saaba yi ni leen: ndax mën ngeen di ànd ak seen jabar yi at mu nekk benn yoon? Ñu ni ko déedéet, diis na. Ñu ne ko ndax, mu ni leen ndax mën ngeen koo def boog weer wu nekk benn yoon? Ñu ni ko déedéet, diis na. Mu ni leen ndax mën ngeen daan def seen jabar yi semaine bu ne benn yoon? Ñu ne ko diis na. Mu ni kon nag dee leen ko def nu mu leen neexee, di dee ni ay weñ. Effectivement, Serigne Cheikh nee na koy def bés bu ne nga sangu, leen nga sang la. Seydi Hadji Malick nee na taksirukal jimaa yi, bari looy sëy day tax a feebar. Xabsul bawli ak safa tuur ndox di muutale. Te pourtant ginnaaw bi la docteur yi découvrir ni jàngoro yi ñuy wax prostate bokk na ci li koy joxe, safa tuur ndox di muutale. Ñaata laa wax? Ñett. Mu ni taksiirukal manaami fi nahaari, bari nelaw bëccëg day tax a feebar. Dafa am ñetti baat ci arab. Dafa am lu ñuy wax xayluula ak xayluula ak ayluula. Xayluula mooy nelaw yi ngay nelaw ginnaaw boo jullee fajar ba pare. Xayluula mooy nelaw yi ngay nelaw boo añee ba pare. Ayluula mooy nelaw yi ngay nelaw boo jullee tàkkusaan ba pare. Xayluula mooy yi ngay nelaw boo jullee suba ba pare, day wàññi wërsëg. Boo jullee fajar bala ngay tëddaat, bàyyil ba jant bi fenk booy tëdd tëddaat. Neexu la def nag, parce que njariñ lee bari. Moo tax seytaane ay wantaay ak ventilateur lay taal topp la. Kenn mënu ko ci. Julli fajar bu dul bu la Yàlla dimbaliwul ngay tiijaan di wasifa, nga xam ne ca mbalaan ma ngay toog ba jant bi fenk, doo dem, doo ko mën. Seytaane lay topp ak ay clim di la wal. Nelaw yooyu ginnaaw julli fajar day dagg wërsëg. Bàyyil ba jant bi fenk nga tëddaat. Loolu mooy xaylu la. Xaylu la mooy nelaw yi ngay nelaw boo añee ba pare, sunna la. Yonent bi nee na qiilu fa inna shayatina la taqiilu. Dee leen sieste parce que seytaane du sieste. Kon sunna la. Aylu la mooy nelaw yi ngay nelaw boo jullee tàkkusaan ba pare, day joxe ay feebar. Essayel jullil tàkkusaan ba pare tëdd di nelaw, nga xool. Boo moytuwul timis boo ko julli doo teewlu, da ngay obli. Mu ni taksiiru kal manaami fi naari, bari looy nelaw bëccëg day tax a feebar. Taqliiluhu fi layli, néewi nelaw guddi day tax a feebar. La tumaar yi bul werante. Juróom-benn yi la Seydi Hadji Malick wax day delluwaat ci éducation sanitaire, mooy at tarbiyatu sixiya, laalaale at tarbiyatul jinsiya, mooy éducation sexuelle. Kon nag ki nu am, mat na sëriñ de. La waaja waxoon ni bi làmb diine sàjjee, kenn ku ne indi sa mbër taaj, ku ne indi sa sëriñ dëj, ñu indi Alaaji Maalik dëj. Ku ne di nga gis ci moom loo xam ne ca sa sëriñ ja ko bëggoon, waaye ci moom la ko Yàlla dogal. Kon nag tabaarakallaahu, maa ngi jéggalu, dama noon sax su ma ñëwee damay nuyoo rek, Dem, waaye Abdou Aziz moo ma ko sant, ma ñëw te mate na ko. Li ma leen doon wax ci Babacar rek laa leen di wax. Dama ko wax ci mariage bi ma jógee sànq. Imam ba baax lool, yaru lool, am xam-xam lool, sell lool. Ma ni leen, su ngeen demetee ci borom sant yu rëy yi, ba tànn ca kenn ni ko yow sama sëriñ ndax maamam, ndax am na ci ñoo xam ñu bari ndax maamam, na ngeen seet secours mooy ci wet ki koo xam ni la ngay wut ca borom sant wu rëy wa, xam nga xel ni daje na ci moom, nga tànn ko. Du tax nga bàyyi kee, waaye boole ko ci, ndax dalay jàppale ci noo defaroo ak kii ci sant wu rëy wi te Yàlla boole la ak moom. Boole ak moom pour mu jàllale la ci yonent bi ak Yàlla. Loolu doo nga tax, bu loolu amul nga ne ko fa teg. Moo tax shérif ba mu demee ca sëriñ ba fële ca benn dëkk ci dëkku kaw yi di laaj addiya, addiya ji yeex, shérif ba gedd, daal di dem ci beneen dëkk. Comme nawet bi neexul, dëkk yépp a yem, ba mu demee ci dëkk boobu, dëkk boobu gën a wow. Mu def fa semaine gisul dara, mu yónni benn taalibeem ni ko dellul ci dëkk bi ma jëkkoon a jaar, nga ni sëriñ bi bu dee addiya yemb na, na ma ko jox. Bi mu dikkee sëriñ bi ni ko loolu sërif wax, mu ni ko dee na bu addiya yi dajee nga jox ma ko. Mu ni ko nee ko su ma ko dee màggal maamam yonent bee tax, te maamam yonent bi su ma ko dee màggal Yàlla tax. Nee ko ñàkk na, maamam yonent bi ñàkk na, jox naa ko Yàlla, def naa ko ci jàkka ji. Ndaw li dem mu ni ko nee ko bu dee Yàlla na taw ay xal. Xam nga dafa fippu, te boo xasee ragal, bu sa yaakaar tasee, soo fit day dëgër. Dem na ba ragalatu ko, waaye moom it loolu laa ciy wax, parce que am ngeen i bët, ami xel, ami nopp di déglu li ngeen xamal seen bopp, jàpp leen loolu. Waaye gis naa Abdou Aziz sell na, yiw na, am na xam-xam, yaru na, ba pare nga xam loolu xel ba enregistré ko sa bopp, génn ci mbedd mi di laajte koy Abdou Aziz. Benn waay ne la oh, nga ne ko doy na, jarul àggale. Loolu rek laa fi gis nag. Kon nag lu ngeen xoolati vérifier ba mu baax, téye leen. Te it nga am ci way, am ci dëgër. Loolu mooy dëgg. Kon tabarakallahu, moom it ngeen koy ñaanal Yàlla mu dolli ko tawfiix. Ay mbokk yi ci biir mbooloo mi te di ay soppe te jant bi ñu ma dëpp tax gisuma leen. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziare, di ñaan yal na Yàlla dolli ñu tawfiix. Xalifa Gisee, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wàcce sa wàccuwaay.
Mooy invité bi tey.
Te déet waay, loolu de xaw ma ko woon, waaye daal, nañ ci bàyyi xel nag, ndax ñu mel ni moom ñaare dañ leen di xaw di fàtte. Sëñ Pape Malick, yal na ko Yàlla dolli leer, nee na dañuy dem ca tool ya, ñu gaare oto bi, sëriñ Babacar yéeg, sëñ Muniru yéeg, sëñ Mansour yéeg, sëriñ Cheikh yéeg ci oto bi. Benn waa ju ñu ne xel mi neexul ñëw ni du ngeen ma yóbbaale, damaa ne bëgg dem tool ya. Chauffeur bi ni ko oto bi fees na. Te oto bi kat sëñ Babacar a ngi ci biir, sëñ Muniru Sarr, sëriñ Mansour, sëriñ Cheikh. Mu ne du ngeen ma yóbbaale, ñu ne ko oto bi fees na. Mu sëgg ci booru pono bi di bind. Daal ne oto bi du àgg ca tool ya. Mais sëñ Pape Malick nee na oto ba àggul. Dafa ñëw ba jub tool yi, dugg ci kàmbu ndox goo xam ni lu ne jéem nañu ko ba armée française la ñu mujj wooyi, ñoo mujj lonk oto ba, ñu jël sëñ Babacar ñoom dugal leen ci beneen oto yóbbu leen. Nee na sëñ Babacar nag affaire bi def ko ay ree, mu ne ndekete ku dul Yàlla doo buur. Moo tax bàyyi leen xeeb ko tuuti, bari na bëtub gaynde buy nàcc aw yokku ci matt. Gis nga beneen almet noonu mu tuute nii ak nelam boobu mën naa taal àddina. Billaay. Kon nag foofu la ñuy yemale suñu kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
TV, bisimilla mon e Halwar TV. Wonande ɓe mbaɗano abonnement e Halwar TV, oɗon ñaaga nde mbaɗaton abonné e Halwar TV. Ñoƴƴon to winda abonné ɗo, cloche takkiɗo ɗum o ñoƴƴon ɗon. Ina jeeya e ko yuɓɓinta gollal amen. Kala vidéo bawɗo rewde Halwar TV, mo yetto direct e téléphone aji moɗon. Ɗum noon, kala e moɗon keɓɗo vidéo, yo feccodir ɗum e bandiraɓe, sehilaɓe. Halwar TV ina ñagono mon jam e kisal.